Encouragé bu baax a baax.
Jaajëf, merci beaucoup.
Merci.
Incha Allah dañ ko fi dal suñu papa Youssoufa Seck. Ci Facebook l'officiel, Khadija Koli dafa posé question bu am solo. Nee na lan moo waral convocation bu dimanche bi? Dëgg-dëgg y a anguille sous roche du côté de la police.
Oui, man mi laaj naa ko ndaw
Njaga mi junj na ko sax.
Waaw, lu waral convocation bi dimanche?
Waaw.
Loolu aussi, Khadija, doy na waar.
Convocation
Ni mu doy waar sa xel de, noonu la doy waar suñu xel aussi.
Waaw, man dimanche moom. Hôpital am na yoo xam ni xëy na urgence dina am wala nangam. Waaye la daloon suñu waaja dëkkoon Rufisque, ñu convoqué ko dimanche pour yàq biir wala defar biir wala defar nangam, yooyu day tey am xel. Beneen bi moom mooy police, surtout chef yi. Ci wàllu yoon yu baree baree bari bari gisuma ñuy convoqué affaire dimanche. Am na loo xam ne sax bu ñu la jàppee sax, boo moytu lundi ngay jot sa këyit.
Bu la jàppee vendredi.
Waaw, bu ñu la jàppee vendredi, boo moytu lundi ngay jot say këyit wala nangam, parce que ki war a signé day dem weekend. Kon lu tax ab adjudant di woote dimanche ba kële sax ku jigéen ka mu woote woon, convoqué woon dimanche, kooku dafa fàtte ne sa convocation bi parce que dimanche gi mu war a doone. Mantulaay mooy ñi nga xam ne dañoo jiite ci wàllu yoon. Nañu xool seen diggante ak Yàlla te tellal yërmande. Yërmande bi ngay lal moom mooy gis nga nit ki di nga ko jojjanti ci yërmande, wallahi mu am kersa ba loolu dootu ko defati ci àdduna.
Dëgg la, dëgg la.
Am na police, am na chauffeur boo xam ne tàmmut a takk ceinture.
Dëgg la.
Li nga boo ko attesté mu dem fay benn 3000, mën na koo fàtte, waaye policier bi rôle am du pour attester rek.
Déedéet.
Rôle am dafa bokk ci conseiller chauffeur bi.
Gis nga.
Xamal ko ah. Dafa bokk ci conseiller chauffeur bi, wan ne ko lii nga def nii kat, boo si jubloo ñu taxaw fii, sa sécurité la yow. Mooy takkal ceinture bi.
Il faut aussi, Fall, ñuy encourager nit yi à ce que ñuy matal seen kayit yi.
Loolu falaa buddaa dafa war a am.
Il faut ñu encourager nit ñi ci loolu. Parce que boo demul visite technique, danger nga pour sa bopp, danger nga pour nit yi. Parce que tamit loolu moo jur accident yu bëri yi. Donc loolu tax visite technique bi dañ koy contrôler, nañ ci bàyyi xel. Assurance bi aussi dafa war di mat. Parce que assurance bi bu matulee, problème yi rek lay andi. Da ngay am sa oto, benn phare bi toj, nga am problème sax pour remplacer ko. Te boo amee assurance, loolu lépp mën na la teggee.
Wallaay dëgg la.
Donc li ñuy gën di laaj ci tali bi yooyu la, papier yooyu la ak permis. Te permis nag ko amul na waroo dawal oto. Donc li mu wax am na solo ci permis à point yi. Soo defee tooxi doona, ñu wàññi la point. Nga defaat tooxi doona, ñu wàññi point. Bu point jeexee, dootoo dawal ci réew mi. Allo, bitim réew sax doo fa dal ndax dañ lay fichier. Allo. Dem na 88 628 89 90.
Manto.
Transporteur na permis à point boobu duñ ko dégg ñoom. Bëgguñu ko.
Mais Njaga.
Ñoom nee nañ bëgguñu permis à point bi.
Parce que la ñuy daj ci tali bala mantu.
La ñuy def ci tali bi, mais parfois tamit, Fall, ñu def la loo xam ne ci tali bii.
Mantu, imaginer chauffeur bu ñu arrêté.
Man fan yii am na kenn ku yeb ay xale. Ay xale def ma ko.
Waaw.
Mais oto bi daf def transport d'enfant rek. Mais su ma xamoon école ba muy yeb, ba muy ba xale yi fa ñuy jàngi.
Yaa ngi ñëw.
Damay dem boole ko. Parce que munoo yeb xale, ay doomu jàmbur, di leen mettre en danger comme ça. Man samay doom day xëy dugg bus dem jàngi. Su nekkee ni chauffeur ba ma taseel keroog noonu lay dawalee sama doom, sama xel du daal.
Bogaan te defoon na ay numéro ci nu mu tëddee ci oto personnel.
Mais loolu mooy yoon.
Oto personnel Sen TV.
Ay numéro Bu ñu defee lu dul yoon nga kalaame, loolu mooy yoon.
ay numéro téléphone lañ ci def.
Wala maa ngi ko vidéo nii sama téléphone.
Di dawal.
Yàlla xam na ni maa ngi daw ci APS bi de, jiitle benn bis bu zone. Bis bi dafa fees ba jeng. Ba pare def nii. Xoolal, maa ngi topp ci ginnaaw, ma ne xoolal bis bi li muy daw ni mu bare, mais ñun ñu yor oto yu ndaw, lu mu gàtt gàtt mën nañ ko wër. Mais nii la ñu doon def ci biir. Dama daw pour bëgg a tolloo ak moom ba ci àgg, sama xel dalul parce que mën naa def nii. Mais dafa dem ba jeng, maa ngi xool mu fees dell, ma ne xoolal APS bi kii lim ciy daw. Ñu jiit la ñun ñaar. Ma koy vidéo te leer na ma ni fi mu toll nii teg na benn son bu ko neex. Ah, ñaari booy ñoo ne ci kanamam di ko encouragé nan ko doo moroomu oto yi. Ma ni Démb Démb rond-point Kër Massar.
xoolal camion yi. dañuy njëkkante. Man di la def nii, man pont Cambérène am na koo xam ne Suba teel presque ñooy bokk heure bi di ñëw.
Mais waaw.
Mais moom nii la ñuy def nii. Man dama koy bàyyi mu dem.
Bàyyi ko mu dem.
Démb rond-point Kër Massar, xoolal waa ji camion la yor, camion xeer yu xonk yi. Wala di def nii WhatsApp am di déglu de, di dawalee benn loxo ci rond-point Kër Massar bi. May tolloo ak moom, man ko yow est-ce que xam nga li ngay def danger bi ci nekk? Mais du ni leen lay def loxo, sànni la loxo. Au moins tour sax ñu xoos la. Mais gis nga li ngay wax, police centrale da ngay daje ñoom guddi. Mantu da nga ciy gis ñu am respect ci doomu aadama. Xoolal, wàcc sa verre, wax ak yow sérieux, dañ lay xam ba xamaatoo la. Émission buy daw xam nañ ko. Oustaz, na nga def, yaa ngi ci jàmm, génn.
Fekk booba miiteegu ma, damay da waa oustaz nag kaay. Oustaz mënoo ne ci télé bi di waar nit ñi.
Délit la.
Waaw.
Waaw, délit la.
Oustaz.
Loolu oustaz Mooy li may wax nii.
Oustaz xoolal, mënoo ne ci télé bi.
Jëmmam la def permis.
Waaw kay, ni ma oustaz mënoo ne ci kaw tali bi.
Mënuñoo jël ay xeer di ko jor policier yi.
Waaw kay.
Au même moment ñun li nga xam ne.
Waaw, xoolal li may wax.
Parce que tamit buñ la arrêté Fall.
Waaw kay.
Sa këyit yëpp mat, kenn du la laal.
Déedéet, déedéet.
Kenn du def dara.
Déedéet.
Mais la moo tax mënuñoo matal këyit?
Xam nga lu ma wax mantu, xoola mantu mu ni ma oustaz wuy ma na nga ko miite. Damaa xëy ci lënd bi fàtte waa ji miit oto bi, ni ko miiteel ma oto bi parce que nag jot na.
C'est ça.
Ma wax la benn affaire.
Il faut ñuy encourager nit ñi à ce que seen i këyit di mat.
Gis nga
Loolooy yoon.
Sëfoor bu matal ay këyit.
Waaw, ak ay am personnalité.
Da ngay am Sëfoor bu matal ay këyitam.
Waaw.
Da ngay am personnalité.
Da ngay am personnalité.
War nga am personnalité waaye war laa tax am fit.
Non, xam nga fit gi mooy lan? Xam nga fit gi mooy lan?
Yoon.
Fit gi fi may waxee mooy sëfoor bu am këyitam yu mat yëpp, da ngay am sañ-sañu dawal. Doo làqatu.
Waaw, non.
Doo seen policier di jàdd.
C'est vrai. C'est vrai.
Bokkul ak benn ndooy moo xam ne amul permis.
Amul permis, waaw.
Bu séenee di naan côté bee du ma fa jaar, rond point bee du ma fa jaar, fee laay jaar ne fee laay jaar.
Fekk policier baa ngi lay xool ca kaw.
Ab ragal ngay doon. Te policier maanaam dañuy xeeñcu këyit. Këyit dafa mel ni
Xamoo ci dara. Dafa mel ni dañ ko yëg. Njaga, saa yoo defee infraction da ngay daje ak ñoom.
Dafa mel ni Non, maa la wax loolu.
La ilaha illallah.
Xoolal, da ngay gis juróom benn oto yu romb.
Waaw, yow ñu seere la.
Ñu seppi la. Ni la neexoo ma bët yi sa bët lew lewal yu ngay.
Non. Day mel ni am na ku leen ko wax ci ginnaaw.
Am na ku leen koy wax. Buñ la seerelee dafa mel ni këyit bi nga manqué moom lañ lay njëkk a laaj.
Da ngay patiner moom lañ lay njëkk a laaj.
Ah, allo, ñu jël ko mu jigéen ñu tëj. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi nee na.
Ñu ngi si jàmm, ñu ngi sant ba alhamdulilah.
Bàyyi nañ ci jàmm baax.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Allo.
Allo, oui, yéen rek la ñuy déglu.
Foofu de Sen TV.
Yaa ngi en direct.
Ah, Sen TV ah.
Waaw, yaa ngi en direct waa sëñ bi.
Waaw, dama doon expliquer ci problème mu chauffeur yi nii wax.
Waaw.
Waaw, xam nga lii ma lay wax, man mii la dal, chauffeur camion laa, Louga laa demoon.
Waaw.
Maa ngi doon dem géej.
Waaw.
Mais bi ma tourné ci virage bi ci raay bi.
Waaw.
Mais benn chauffeur, benn ASP moo ma arrêté.
Waaw.
ASP.
Oh. Bëggoon nañ nag mu àggali mais Waxtu bi dab nañu, waaw.
Ko wallaay wallaay.
Policier, est-ce que am na droit laaj ki oto kii dawal këyit, ñoom ñaar ñu réeroo, est-ce que am na droit mbéj ko wala am na droit poñe ko ci kaw tali?
Amu ko.
Mais pourquoi da nga koy gis ci kaw tali bi?
Amu ko.
Non, ci nit ki bu fayiwul rek lii bi la rus.
Amu ko.
Mais boo fayoo da ngeen problème.
Waaw,
Doo fayu moom mukk.
Gis naa man ba Waaw
Non, waroo fayu sax nag.
Waroo fayu.
kay, waroo fayu, mais waruñu laa mbéj.
Moom su boobu amul droit mbéje.
Mbéje bi amul.
Ba fayu di am.
Mais gis naa ko.
Saaga sax amul.
Parce que tenue bi nag moom leneen la.
Gis naa ASP benn jour ci boppam mu dóor benn borom super. Ba mujj gi borom super bi daa yenu ASP bi. Dóor ci tali bi. Dóor ci tali bi.
Nu mu def?
Bi yenu ko dëpp ko.
Aïcha Diouf, Moussa Pen, Fatima Taka, Ami Badji, Moustapha Diagne, Rama Bambiche Gueye.
Fekk ASP bi daan dellu jaga ak ya ca xew. Non.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Khadija Koli, Fatima Taka, Marème Ndong, Seynabou Ciss.